Te nee li lancement la, le 8 bi mooy raw.
Waaw, léegi Léegi ma wax la benn affaire.
Ousmane Sonko woote le 8. Waaw.
PS, xam nga da nga lim PS.
Waaw.
Li nga lim nii, kan nga lim nii?
Khalifa Sall, Moustapha Diakhaté.
Non, léegi koo lim du PS.
Waaw, Khalifa Sall, waaw.
Waaw, dama ni tey bi fi Ablaye Wade nekkee, boo yeewoon seen maam Senghor ne ko sa parti seey na ci parti booyu Ablaye Wade, est-ce que dina ko gëm?
Déedéet.
Ñooñu dañoo am problème bu yàgg parce que dañoo jël seen ndono maam seeyal ko ci ndono maamu jàmbur. Loolu rek kaala bu ñu war a régler ñoom. Man gisuma leen, ñi ngay lim nii gisuma leen ci marché bi, gisuma leen.
Pourtant seen jëmm ñu ngi fa woon.
Gis nekkuñu fa nag. Xoola tey lu tax nga cité tur yooyu jox ma ko man?
Parce que Khalifa Sall donc kenn xalaatul woon que ni dina taxaw génn.
Déedéet, lu tax nga wax dayo bi mu am ba tax nga wax ma turam, loolu laa bëgg nga wax ma ko nii, xam nga ko?
Déedéet.
Li mu jóge ci socialiste yi, tafu woon ci Senghor, tafu ci Abdou Diouf. Loolu moo dayo boobu moo ko topp, moo tax nga limal ma ko.
Waaw.
Mais dama laaj ko ñooñu lu taxoon ñu koy taf seen bopp ba xam mu ngeeg moom. Mu ngeeg moom.
Déedéet.
Fu mu toll nii jéemal laal rek man li sama maam bàyyi ba xam nu ma lay def yow. Li sama maam bàyyi ba tey maa nga fa toog, Abdou, maa nga fa toog. Moo tax ma lay wax lii ma lay wax. Du dëgg. Léegi yow nga jël sa dono maam seeyal ko ci dono maamu jàmbur, boo génnee mars tey mooy waaye di nga boo amatul dara da ngay génn pour wut dara. Ñi ngay wax nii dañuy wut dara, li ñu amoon moo leen rëcc.
Nee le 8 de Ousmane Sonko di leen yóbbee dara.
Waa, doo ma déglu. Doo ma déglu, le 8 jotagul quoi. Le 8 jotagul, dinaa ñëw ci loolu, mais dama ne tey génn boobu ñoom ñu génn di wër ci mbedd mi. Est-ce que xam nga lan la?
Lan la?
Dañuy essayer seen bopp nii di ndax Sonko daa essayer boppam.
Déedéet.
Dafa ni le 8 dem toogi. Ñoom nee nañ dañuy génn, génn nañ keroog, dañuy génnaat le 8.
Waaw.
Dañ démb dañ doon essayer noonu ba xam dina dox wala du dox. Fu mu toll nii boo bañ ñibbee, leer na ma ni waxtaan nañ ci nan la ñuy defaat ba mu ëpp nii. Ci lañ nekk nii ñoom. Xoola bu doon ñoom jàmbaar lañ. Bi Sonko nee le 8, dama naan ko ba le 8.
Toog di xaar.
Combat kat de sa waay dañ ko doo ko bëre bërewaat ko. Promoteur bu fay ñaari yoon daa am.
Mais lancement bi la ñuy def.
Déedéet, dañ mais tey mbër mi ngay bëreel. Mbër mi ñuy bëreel muy Sonko. Lan la def?
Dafa toog wax joxe rendez-vous.
Boobu mooy point de presse.
Waaw.
Bu le 8 jotee dinaa jàpp gaa yi jàggi tay si suuf, bu ko defee man mun naa dóor, mun naa lii, entraînement naa li ma entraîné xajul seen kaw. Yow tamit génn rek nga ne li ba le 8, yow tamit nga def say affaire. Le 8 la combat bi, mais démb lañ bëre ñoom bëre nañ démb. Te ki ñuy bëreel génn. Te ba pare ñi génnoon di wax ñan la? Ñi génnoon di wax ñan la?
Limal naa la ko sànq.
Non, déggoo ma, xam nga ñi génnoon di wax yàgg na noo wax, te benn wax boobu la ñuy wax.
Waaw.
Te bi ñii di falu fekk na leen fi te kenn falu leen.
Moustapha Diakhaté wax na.
Waaye doo ma baal, xam nga Moustapha Diakhaté nee naa la su fekkoon ne tey ma wax la dara, nee naa la tëj yi ñu koy tëj yëpp daf may métti, daf maa metti de.
Moustapha Diakhaté ah.
Xam nga ndax lan?
Ndax la lan moo tax?
Tey bu demoon di wuti liggéey kenn du ko jël. Maam day bànneexu la di daa aaje. Deful dara. Dara tardeelu ko. Amul droit bokk ca.
Bu doon liggéey nga ne kenn du ko jël.
Actuellement nii ban entreprise moo koy embauché?
Moustapha Diakhaté.
Bu demoon Senelec du rang. Boo ko tëjee nii da nga koy sonal sax. Sama benn maam dafa doon wax benn waay boo xam ni bo sama benn maam da doon wax benn waay boo xam ni tànk bi xawta baax. Mais sama maam mag la. Sama maam danaan ko boo waxee dara ma génn nangam taan la, bu ñu demee police yow handicapé nga, man mag laa, kenn duñ tëj. Léegi paa boobu génnam lan lay apporter? Lan lay apporter? Ba pare dafa am ay ndaw yoo xam ni ñoom ñoo waroon génn jël palaasu paa bi, ñemewuñ koo jël. Ñoom ñooy def li xam ne ñoom moom lañ bëgg a wax. Bu ko paa bi waxee ñu jël paa bi partagé. Ay tàppet lañ de, dañoo laqatu ci jëmm paa bi. Paa bi doxul de, Dafa am ay mboxat yu waroon a ñëw génn dëggal seen bopp laaxatu ci paa bi.
Ay boy, waaw.
Parce que tey boo ko jàppee di nga ko yërëm tuuti. Waxa rek. Parce que ñun ñëpp suñ papa la.
Waaw.
Mais tey kum doonoon sa papa tamit di nga ko ñaan ngir Yàlla pour mu toog. Am na wala amul? Waxa rek. Mais mag mu nanguwu la toog mënoo ci dara. Dara nga ci mënul. Du dëgg.
Waaw.
Ñi ngay lim nii, ñi ngay lim nii. Bu Sénégal doon baax ci ñoom baax na bu yàgg. Parce que ku ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, ànd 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 ba léegi.
Waaw.
Soo génnee mars, ban mars ngay mars? Pour bu xale yi génnee jiital lawaat, loolu la rek.
Assane Diouf dégg nga ko lu mu wax?
Non, xam nga tey Assane Diouf, ma wax la dara.
Waaw. Waaw.
Assane Diouf ñun suñ grand frère la. Ñun ñii ñëpp.
Mais si dégg nga lu mu wax?
Xam nga tey bu juddoo 70, ñun ñii ñëpp moo ñu mag.
Waaw.
Xam na wala amut? Du noonu. Tey fi ñu ko placé woon bi muy doog a ñëw, fan la?
Waaw. Donc da daan génn rek daan
Fan la placé boppam?
xorom comme ni mu ko daan waxee.
Si saagakat yi. Bu demee tey ba kàddoom mel ni kàddu ku soxla réew, ana ñi soxla réew mi kan la? Mbooloo moomu doon waxtaan, génnoon di dox, kan moo ci soxla réew mi?
Déglu lu mu wax.
Fi yokk coow rek.
Ci des bokkuñu ci. Ba pare di daaneele ci xeex bii ñuy xeex tamit dafa ànd ak xeex biñ ko xeexaloon moom. Ba mu amee jàngoro, ñëpp di wër hôpital Fann, Dantec, suma assistance taatu këram, moom mu dem di wër hôpital bu ñuy tuddee Neex te Rafet. Te yéen ñi fi toog ñëpp xam ngeen liy neex te rafet di tekki. Bu ñu kenn yab, respect par force la, te terewul dañoo dem xeex. Kon tey bu ñu jógee pour xeex pour Lat Diop, Serigne Abdou Karim Mbacké, Moustapha.
Assane Diouf mooy wax nii de.
Ah, parce que xam nga Assane Diouf nii muy àndal nii di xeex.
Waaw. Waaw.
Bu ñooy boo leen joxoon réew mi sax da leen di xeexaat.
Da nga bëgg a wax nekkul fenn.
Day wax xeex mais xamul xeex. Laaj ma lu tax.
Lan moo tax?
Nee na moom dafa bokkoon ci ñu doon xeexal ñoom Sonko.
Waaw.
Biñ toogee dafa waroon toog li muy digal ñii mu digal ko ñooñu.
Dëgg la. Absolument.
Mais defu ko de. Kon xamul xeex. Tey man bu ma xeexalee ñoom Sonko bañ toog, ma nekk seen biir. Lu ñu nar a yëkkati lu xam ne baaxut damay toog ak ñoom ne leen du ci dal. Nekk ca biir. Loolu mooy xeex.
Lan nga am yaakaar kat moo leen ci génne?
Xoola xoola xeex xeex.
Waaw, waaw.
La moo xeex soo ko ko laajee xamu ko. Bul jaawale coowkat ak xeexkat. Xeexkat gis nga bu gisee dara bu ko xeexee ba jot ko, da koy defar wan ni la lii laa doon xeex, mais du ko yàq. Xeexam du mës a jeex.
Lan nga am yaakaar moo ko génne fee ba tey moom mu tax
Non, daa xamul xeex moo ko fa génn. Déggoo danaa la li ñuy xeex, li ñuy xeex, moom li muy xeex lan la? Boo ko laajoon xamu ko. Xoola buñ toogoon nii rek ma jàngal ko lan mooy xeex. Li ma la wax nii mooy xeex.
Xam nga li ñu xeex. Waaw.
Abdou, boo doon xeex ak man ci wax ju ñaaw, du dëgg, pour ma bàyyi ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi nga koy xeex di ko xeex di ko xeex ba ñu gañe ñuy wax lu ñaaw yépp. Bu ñu toogee tey man boo àndeek man ban conseil nga war a am ak man? Ne ma moytul di wax li ñële doon wax.
Dëgg la.
Mais tey nga xeex dara ba mu ñëw sa loxo nga continuer waat di xeexaat, xamul xeex. Xanaa loolu nit buy xeex te xamul xeex foo ko fekk yaramam day metti.
Mais Assane wax ji mu wax kër yi neex te rafet yi.
Non, dégg loolu xolam moo tàng, dañ ko kay may. Comme mi ngi naan neex te rafet, loolu baax na, mais ñi fi nekkoon da leen daan dagg saagaw ndey. Buñ ci amee neex te rafet duñ jël. Ma ni gémmiñ gu xam ni saaga ndey rek la xam.
Dëgg la.
Boo ci amee neex te rafet saagawul la ndey da ngay jël.
Waaw.
Ñun kay dañ koy tàcc bravo parce que saagawuñu.
Neex te rafet la wax.
Saagawuñu di ñële da doon dagg ndey teg.
Waaw.
Ba pare xam nga moom lan moo yàq communication.
Nan la?
Am na ko xam ne lu nekk traité na ko ko. Segam moo mën a jóg ci plateau waaxu jox ko loxo ne ko baal ma àq. Kon kay lu mu waxati safewul. Xoola nuyoo boobu mooy wane ne lépp lu ma wax bu leen ko gëm.
Assane Diouf de instant daa engagé moom.
Non, engagé wul de, engagé wul de. Xam nga loolu est-ce que Engagé wul de. Xoola, pour man grand Assane xamul engagement, xamul xeex. Booy ku xam xeex dëgg, ku xam xeex, est-ce que xam nga day mën a xeex? Abdou, boroom xel yi buñ jógee pour xeex nga xam ni ñii xeexuñu. Xoola, loo jóg di dem defi rek danga kaa war a xam fan nga koy yóbbu ba pare.
Doo ko dem.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Te ba pare jamono yee paase, xeexal Sonko yomboon na de. Nii la jafe nii nii. Biñ leen joxee pouvoir.
Biñ yoree nguur.
Léegi xam nga ñun dañ doon xeex bal bi ba bal bi nekk suñuy camp. Ndax dañuy dugal bal bi wala.
Waaw.
Foofu la xeex bi nekk. Léegi réew tey bu do réew xoola am xel a koy yor. Bu doon doole mooy yor réew mi. Kon Balla Gaye yore réew mi di. Mbaa Franc mii dëpp gaay. Mbaa Ama Baldé ma ca France di mu laay ca gin. Wala boog du dëgg mbaa Modou Lo.
Waaw.
Léegi kan lañ jox réew mi? Ko xam ne daanaka ñun ñëpp a ko mag. Kon Assane mii da nga kaa war a wax ni réew mi doxul ci xeex ak saagante, ci xel lay dox, parce que kiñ ko jox mën na koo jur. Man nag man laa wax de.
Waaw.
Est-ce que xam nga la moo tax chaque jour lu ma nekk ma koy maîtriser di ko natt. Bugguma nasaxal man li sama yaay def, li sama yaay daj ci man. Te xam nga nasaxal ko lan la? Nga daje ci mbooloo gën faa dof. Dama bëgg mbooloo mu ma teew. Sama yaay gis ma ma gën faa nite.
Da nga jàpp ne Assane dafa dof.
Waxuma ne dafa dof de, jàppal ci li ma wax nga natt ñoom rek. Comme ça, parce que duma da nga dof doo ko wax mbokk jàmbur. Mais boo argumenté nit ñi xam ma ni man laa wax. Bëgg naa fu ma toog sama yaay xam ni sa nit laa. Est-ce que xam nga sama yaay sama fans la? Parce que sama vidéo du ko raw. Comme juruma, parce que samay émission da koo neex, da koy télécharger di ko seetaan.
Du ko seetaan.
Kon maa ngi kontaan parce que jàpp na ni man nasaxalaguma liggéeyam. Mais bu ma nekkoon di wax waxu dof ak a saaga, maa ngi nasaxal liggéeyam, du ma ko def. Même yoruma lu ma ko jox, mais du ma séen mukk may dof doflu.
Wallaay dëgg la.
Te du ma dof. Du dëgg. Aw ma sax maamu dof. Comprendre mbokki dof sax yoruma ko. Du dëgg. Ñii nañ nekk nit. Est-ce que xam nga souvent da ngay gis mbooloo mu baari génn di wax benn wax bu xam ne ñu joxoon ko kenn mu wax ko day gën. Pour buñ leen di jiiñ dof, jiiñ kooku dong dof. Mais tey moo wax la dara, est-ce que xam nga la moo gën a bon?
Man moo gën
Ngay wax boroom xel yépp jàppe la dof. Parce que booy wax ba boroom xel yépp jàppe la dof, Abdou, dootoo doon nit ba faw. Te dof nag buñ fi ñëwate ci kanam tuuti dinaa la jàngal lan mooy dof.
na ma dof.
Waaw, parce que bari na ñu koy wax te xamuñu ko.
D'accord. D'accord Jimbori.
Waay waay.
Loolu am na solo bu baax a baax.
Waaw.
Dañuy dem.